Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Juste Info, seen mbokk, seen xarit Ajuma Ka maa ngi dellu si waat di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax, di nuyu aussi kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo ci groupe bi yëpp, ba ci ñun ñi nga xam ne ñoo ci gën a féete suuf. Ginnaaw loolu aussi, xam naa ne li ñuy wax ni actualité oblige, dafa am benn information boo xam ne suñu mbokk, suñu xarit, suñu doomu ndey aussi moo ngi fële ci di journaliste nekk fële ci Los Angeles, ñu koy wax Ndiawar Diop, président directeur général Sunu Kër FM. Ñu war ko ci dalal, ñu mu defal ñu ay njàngat yu ndaw rek ci information boobu. Ndiawar, su fekkee ni yaa ngi ñuy dégg, nga dugg nuyoog ñun, après ñu am laaj yu ñu la laaj tuuti rek ci information bi nga xam ne moo bàyyi ko
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Juste Info, Thierno Adjuma Ka maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi nekk ci groupe yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot. Waaw, maa ngi nekk ci sa disposition, incha Allah.
Général, ñooy kontaan lool ci dalalaat la fii ci Juste Info. Question bi ma lay posé waat mooy gis naa ni ci décision yi nga xam ne bàyyeekoo na Ziguinchor, am na ay avenue wala ay rue wala mbedd, comme ni ñu koy waxee, yoo xam ne gis nañ ni président Ousmane Sonko soppi na seeni tur. Par exemple, lu mel ni avenue bi ñu tuddee woon avenue du capitaine Chevalier, ñu tuddee ko avenue du tirailleur africain. Waaye gis nañu aussi la rue lieutenant Lemoine, ñu moom it ñu tuddewaat ko Thiaroye 44. Gis nañu aussi rue bi nga xam ne moom lañ tuddee woon rue de France, ñu tuddee ko rue de l'Union africaine. Gis nañu aussi la rue Général de Gaulle, ñu tuddee ko rue de la Paix. Loolu ana yan jàngat?
Jërëjëf
président Ndiawar Diop ci njàngat bu am solo boobu nga def noonu. Ginnaaw loolu, maa ngi lay laajaat, yow mi nga xam ne yaa ngi ci wàllum journalisme, yaa ngi gëstu lu bari ci lu mel noonu, est-ce que xaaroon nga décision bu mel nii ci?
Jërëjëf.
Monsieur le maire Ousmane Sonko. Président Ndiawar Diop, ci xalaat yu am solo yooyu nga ñu indil. Ginnaaw loolu, bëggoon naa xam aussi nga wax ñu toujours ci décision yooyu nga xam ne moom la monsieur le maire Ousmane Sonko jël depuis Ziguinchor, lan mooy avantage yi, yan nga jàpp ni mooy avantage yi ak yan nga jàpp ni aussi s'il y a des inconvénients aussi?
Tax mbir mi am njariñ mooy bu ñu ko falee, li waral mu am solo, mu doon deuxième point bi nga xam ne daf ci gën a ëpp solo, mooy dina ko permettre li nga xamante ne, parce que politique tamit apprentissage la. Bu fekkee ne mosuloo jiite réew, mosuloo bokk ci gouvernement, mosuloo am poste boo xam ne électif la te day tax wala ñu fal la fa wala nga gañe ko élection, maanaam doo mën a càmbar sa bopp pour xam yow fan nga toll ci mbirum gérer réew. Loolu moo waral ñu bari ñi nga xam ne dañuy nekk ci opposition bi, am na ci ñoo xamante ne toujours dañuy def seen premier pas ci ñu teg leen ci ay postes yoo xamante ne dañu war a liggéey nag askan wi directement. Ndax am na ci boo dee liggéeyal gouvernement bi, nekk ci ministère yi te doo ministre bi, da ngay doon rek nit koo xamante ne da ngay liggéeyal réew mi, mais sous les ordres d'un autre, voilà, d'un autre individu. Mais bu ñu la jëlee fal la nga nekk maire Ziguinchor, jóge ci député, maanaam boo ko seetee progression la. Léegi nag yow ya am nga benn assemblée nationale, nekkoo fa, nekkoo ci organe de décision, amoo looy décider, simple député nga. Da ngay bokk ci groupe parlementaire, ngeen booloo dajaloo tànn dara ne lii la ñuy proposer. Mais boo doonee maire bi, yow yaay personne morale bi nga xam ne yaa jiite structure bi. Donc sur le plan politique, prérogative yi nga am sur le plan politique nga war koo mën defal sa askan, foofu nga war a wonee sa doole. Te defe naa loolu jalon yu njëkk yi Ousmane Sonko teg wane na ni dina rafetloo, dina dalloo xelu Ziguinchor waay, mais aussi sénégalais yi nga xamante ne yëpp ñoom ñoo voté pour seen coalition bi di. Ajuma, maa ngi lay ziyaare, di la kontaane ci question yi may laaj, question yu pertinente ngay laajte. Moo di jàngat bi ma ci am mooy am na ay inconvénients, mais loolu sur le plan politique lay doon. Avantage yi nag moo ëpp, ndax Yàlla mooy fale, waaye da koy jaarale ci électeurs yi, mooy ci citoyens yi. Te citoyen bu la voteelee ba noppi, nga bëgg am carrière politique bu riche wala bu am continuité, Da ngay sóoraale askan wi li waral moom ñoom ñu fal la, ndax da nga am benn discours boo xam ne moom nga doon tenir, ñoom ñu basé wu ci discours boobu, càmbar ko, comparé ko ak yeneeni candidat yi, ñu tànn la yow, jiital la. Donc yow, discours yooyu nga xam ne moom moo taxoon ñoom ñu tànn la, parce que kenn taxawalu ci ñoom di la wax ne la man lii laa bëgg, lii laa bëgg. Da nga yow yaa dem ba analyser, xam ne lii boo ko defee mu amal njariñ askan wi, nga def loolu mu doon sa discours campagne. Donc bu nu la falee, loolu nga war a fexe ba matal ko. Soo ko matalee, leneen loo leen laaj dinañ la ko jox. Loolu moo waral jalon yu njëkk yi nga xamante ne président Ousmane Sonko teg na ko en tant que maire, mu am njariñ. Thierno Adjuma Ka, question bi bu difficile à répondre la. Xam nga, soo dee militant, mën nga ne wax ne boo dee militant Ousmane Sonko, mën nga ne lii xaaroon naa ko ci moom, ndax xam naa ko te gëm naa ko, loolu moo tax ma topp ko di ko jàppale. Mais ku mel ni ñun di observer, ñaari jàngat lañ ciy am. Mooy ci promesse yi ngay def boo nekkee ci opposition bi, bu ñu la joxee ndomboy tànk, jox la prérogative pour que nga jël ngay dogal, nga jël ay dogal, foofu la ñuy xamee ndax li ngay wax dëgg la ci yow. Moo tax li ma la tontu ci kaw, ma tontu la ko. Lii bu ko defee, moom mooy wane ne moom la mu doon wax dëgg la ci moom, ñu am xel mu rafet ci moom, njort bu rafet ci li mu nar a liggéey. Bu ko deful woon nag, ci la ñuy xam ne kii daf ñu doon nax. Donc man ak sama position noonu laay mën a tontoo. Du ma mën a tontu di wax ne ndax xaaroon naa ko wala xaaruma ko, waaye xam naa ne daal sur le plan politique ak sur le plan de la crédibilité dina ko jox doole ju bari joo xamante ne dina tax nit ñi wóolu ko, ndax dinañ xam ne li mu doon wax du doon ay wax kese. Bi ñu ko joxee doole pour mu liggéey, teg na jalon yi nga xamante ne dina waral ne buñ ko joxoon lu ko ëpp aussi mu liggéey lu ko raw. Ka ak waa Juste Info, maa ngi jéggalu ci yéex a tontu bi. Dama recevoir woon benn coup de fil, mu xaw a yàgg ci téléphone bi, damay jéggalu bu baax. Yi nga décision yi nga xamante ne bokk na ci décision yi njëkk yu Ousmane Sonko, le maire de Ziguinchor, jël, bokk na ci communiqué bu ñu def démb doon ko yëgle, muy woote ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ŋànk mbirum maire bi, te bokkoon na ci li ñu waroon waxtaane mooy renommé waat yenn rue yi. Waaw, loolu ci loolu la dogal bi ñëw tey, ñu jël tur yu bari yoo xamante ne France lañu ko joxoon, mu soppi ko jox ko ay tur yoo xamante ne ay symbole lañu en Afrique, lu mel ni l'avenue du tirailleur africain. Xam nga ni loolu day honorer sunu jàmbaar yu njëkk yi nga xamante ne ca guerre mondiale ba bokk nañu ci liggéey bu rëy boo xam ne def nañ ko fi ngir protéger la métropole. Donc beneen bi mooy Thiaroye 44, Union africaine ak paix. Jàngat bi ma ci am nag mooy dafay dëggal politique bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko woote woon. Xam nga, des fois boo nekkee opposition Sénégal, dañoo yàgg nax ci mbirum politique, di ñu wax lu dul dëgg, te bu ñu duggee ci biir def leneen, wala ñoo xam ne bu ñu nekkee ci biti dañuy wax lenn, bu ñu leen falee ñu dellusiwaat ki ñu doon combattre, ñu mujj ànd ak moom. Te loolu manifesté wu na bërki démb ci maire Médina, ni mu dellusee ànd ak président de la République bi nga xamante ne def na lépp ngir gañe Médina, moom mu gañe ba noppi dellu foofu. Donc li consolider politique bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko di def, daf koy dëggal ci nan mooy delluwul ànd ak nguur ginnaaw bi ko population bi fale, waaye dafa teg ay jalons yoo xamante ne moom la doon wax démb, mooy xeex bu muy xeex domination française au Sénégal, surtout ni France di conditionner sunu état yi ni ñuy doxee. Moom mu ñëw di woote loo xam ne daf ko wuute. Dogal bii mu jël ci soppi ay tur, ay yoon ak ay place, dafa manifester ngëm-ngëm boo xamante ne amoon na ko bi mu nekkee ci opposition bi. Tey fay lañ ko maire, mu ngi koy manifester. Ni ma koy jàngatee nag mooy boo jëlee avenue, tuddee ko l'avenue des tirailleurs sénégalais. Boo nee tirailleurs sénégalais, wax nga Thiaroye 44, parce que loolu yëpp, tur yooyu yëpp dafa lié. Mooy tirailleur africain ñoom la ñu rayoon ca Thiaroye, mu tuddee ko Thiaroye en 1944 la xewoon, mu tuddee ko Thiaroye 44. Loolu bu ñu ko defee dina indi Union africaine, mu jël place benn rue tuddee ko Union africaine. Te loolu it bu xewee moom mooy indi la paix en Afrique. Donc tur yooyu yëpp da nga ne boo ko seetloo dafa nekk une évolution. Ci man ni ma ko jàngatee mooy dañoo honorer le tirailleur africain ci fi ñu ko rayee woon, muy Thiaroye en 1944. Ba pare bu ñu xamee loolu te di ko bañ, loolu mooy indi ñu booloo nekk benn, mooy l'Union africaine, pour que demain ñu mën a am jàng ci dëkk bi. Noonu laa ko jàngatee.
Jërëjëf monsieur Ndiawar Diop, président directeur général bu Sunu Kër FM depuis Los Angeles, ci décryptage yu am solo yi nga ñuy defal. Vraiment ñu ngi ci kontaan lool. Di indi sama question bu mujj. Gis nañ ni aussi décision yi nga xam ne monsieur le maire Ousmane Sonko jël na ko Ziguinchor, mais yaatu na trop trop ci biir réew mi. Par exemple soo ñëwee tey ci biir, soo demee tey Dakar Plateau, da ngay gis ni tey rue ya fa nekk yëpp daanaka ñi nga doon tudd léegi pratiquement ñoom lañ ko mbedd yëpp, rue yi, avenue yi, li ci ëpp ci ñoom ñoom lañ ko tuddee, parce que ay rue Joseph Gomis, rue Protet, wala nga dem rue Joseph Gomis, ah nga xam ne moom it moo ngi tudde woon rue de Bayeux, ñu soppi tur bi indi ko rue Joseph Gomis fi centre culturel français nekk. Nga dem aussi pratiquement rue yi fa ëpp, ah Jean Jaurès, Tolbiac, nga dem ba Albert Sarraut, ah rue yooyu yëpp, Kléber, ah rue yooyu yëpp pratiquement tubaab bi lañ ko tuddee woon. Léegi est-ce que yow ci sa njàngat bu gàtt, est-ce que jàpp nga ni décision boobu ñu jël foofu, est-ce que mën nañ ko xaar aussi ci yeneen i maire? Mais xam naa nag du yomb, waaw, mais est-ce que jàpp nga ni ci sa njàngat dinañ ko xaar aussi ci yeneen i maire?
Ajuma, question bi am na njariñ, mais xam nga mënuloo koo xaare yeneen maire yi, parce que du ñëpp ñoom ñoo épouser idée bi nga xamante ne moom la maire Ziguinchor épouser ci pré campagne bi ak depuis moom ba mu feeñee 5 at yëpp yooyu lay waxtaane te yooyu la def mu nekk combat am. Donc maire boo xamante ne loolu doon woon sa combat, mënuñu ko yaakaar ci yow. Donc man awma yaakaar ci sama jugement bi may am de l'extérieur benn maire boo xamante ne loolu dafa nekkoon une volonté booy nëbb. Waaw, yaakaaruma ñu def ko. Amoon na fi ay jamono dañu ne woon dañuy soppi turu place de l'Indépendance. Xam nga place de l'Indépendance amoon na ay jamono turu tubaab lañ ko joxoon. Donc bu ñu demee ba benn moment Khalifa Sall en tant que maire de Dakar bëggoon koo soppi tuddee ko place su Mamadou Dia, ba tey yeggaguñu ci loolu. Ay wax la woon, mu indi fi ay coow yu dul jeex. Ñi ragal France nanguwuñu loolu am, ñi am ay intérêt France, am fa ay appartement, am fa ay business, investir fa ci ay business, te am ay position yoo xamante ne ci réew mi état Sénégal moo supporté ñoom li ñuy financer seeni business yi en France. Ñooñu ñëpp dañu ragaloon te yooyu bëgguñu ko. Donc daal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dynamique boobu, ñoom danañ ko continuer. Waaye ñi nga xamante ne nag nekkuñu woon ci dynamique boobu, mënuñoo am yaakaar ne dinañu jël lu demee noonu. Mais mbir moom daal lu am solo la, mooy rue ñu am yëpp te mu nekk ci sunu réew mi, sunu capital yi, dañ ko war a soppi jox ko doomu Sénégal yi xarañ yi nga xam ne liggéey nañu Sénégal, ñaq nañu pour Sénégal, joxe nañu seen deret pour Sénégal, ñu tuddee leen ko. Moom mooy gën a wone maanaam patriotisme ci xale yi que ñu koy jël di ko jox ay turu tubaab. Bu ko defee ñu mu nekk une autre forme de domination psychologique boo xam ne moom mooy nekk
France ci boppam
xam na ne progression mu ngi am ci libération bi nga xam ne moom la africain yi bëgg. Te loolu li koy manifester mooy ñi ñuy fal ak ñun ñi nga xam ne ñoom la ñuy applaudir, ñu renverser ay pouvoir ci Afrique de l'Ouest, pouvoir yoo xamante ne ressources yi gars yi yore woon yëpp dañ koy jël jox ko ay société française, ñu ñëw di ñu gérer suñu tali yi, ñëw di ñu gérer suñu géej yi.
Tey boo ñëwee fu mel ni Sénégal, ay Eiffage ñoo fi nekk, ay Orange ñoo fi nekk, ay banque française, banque européenne yoo xam ne ñoom ñoo ñuy géral suñu koppar, dégg nga, ay Salin ñoo fi nekk di ñu géral suñu xorom si, lépp ñoo ñu koy géral, ba ci suñu pétrole ñoo ñu koy géral. Bu Yàlla defee nag progressivement ñu màgg, am ay leader yoo xamante ne dañu ne le Sénégal d'abord la ñuy jiital, le Sénégalais d'abord la ñuy jiital ci opportunité yi nga xamante ne ci suñu suuf la nekk. Loolu bu ñu ko amee, daf lay leer ne invraisemblablement ñu ngi dem ci libération totale sur le plan économique, sur le plan politique, sur le plan décisionnel, ba nga xamante ne lépp lu ñuy jël, ñun ñoo koy jëlal suñu bopp, ngir sunu waa réew sentir ne ñoom ay Sénégalais lañu te ci réew mi la ñu bokk. Bu ko defee ñu mën a bénéficier wu ci li ñu Yàlla jox ci ay xéewal, ndax réew moo gis lépp lu mu am ci xéewal, yeneen réew yu moderne yëpp seeni population la ñu jiital d'abord. Donc ñun tamit ñu mën di def noonu, waaye dañoo tàmmal ni lépp lu ñu gis ci nu suuf si, dañuy jox la métropole mu jariñu ba bare, ñun ñuy doog a jariñu, te loolu dafa war a jeex. Te geste bii nga xamante ne gis nañu Ousmane Sonko teg ko ci loolu lay wane, moom lay tubaab bi moo la gën a xam ne moom la ñuy viser. Te au-delà de Ousmane Sonko, tous les Africains moom la ñuy viser, ndax doo dem France ba gis fa tur boo xamante ne doomu Sénégal la ñu ko tuddee lu dul Léopold Sédar Senghor. Te Léopold Sédar Senghor nag seen pion la woon, ñoom la doon liggéeyal. Donc wuute na. Boo xoolee évolution bi nga xam ne moom moo am ci leadership africain yi, dafa am évolution. Li nga xamante ne mënuñu koo am ñun seen dëkk, te ñun ñu ne dañoo am suñu indépendance, waruñu bàyyi kenn mu koy am suñu dëkk. Maa ngi yore fi benn vidéo boo xamante ne léegi lañ ma ko yónnee, dinaa ko partager ak yow léegi. Ousmane Sonko di ci expliquer moom ci wàllu boppam li tax mu jël décision bi, mooy ñi nga xamante ne ñoo la doon dóor, dañoo ñëw dóor ñu ba ñu sonn. Bi ñu paree, kooku doon dóore, ñu jël ko tuddee ko tur wi. Léegi nag bu la Yàlla mayee sa indépendance, nga war a mën a soppi tur bi. Moom explication boobu la joxe, te li muy wax nii moom la panafricaniste yëpp di dund ci seeni biir. Du lu bees, processus la, comme ni ma la ko waxee, évolution la boo xam ne tey moom moo indi réew mi avec le développement de la nouvelle technologie de l'information et de la communication. Le monde est devenu un village planétaire. Tey gis nga ko ci travers réseaux sociaux yi la nit ñi di waxtaanee ak yeneen i dëkk, di défendre ay positions politiques. Donc yooyu noonu du lu bees, mais mbir la moo xamante ne nit ku ko am, sa xel day dal ci moom par rapport ak sa indépendance économique ak sa indépendance tout court dans tous les domaines, surtout du domaine de décision yi. Nit ku ko amee te di ko doxal, dafay dalal sa xel. Donc France ci boppam xam na ne mu ngi perte du terrain, ma ngi koy perte ca Burkina, perte na ko daanaka, perte na ko ca Mali, perte na ko ca Guinée. Léegi nag la jeunesse africaine ñëpp ñoo jug, surtout en Afrique de l'Ouest, en Afrique francophone. Foofa dem am na ay mouvement yoo xamante ne ñu ngi yoot ndànk-ndànk pour mën a am seen indépendance. Bu ko defee ñun, ça nous permettra ñun li nga xam ne moom la ñu yore ci ay ressources mën koo jariñoo, pas France jariñoo ba pare di ñu jox ay produits finis, mais ñun ñu jël suñu ay matuwaay, transformer suñu ay ressources, jariñu d'abord bala ñuy jox keneen. Moom moo di sur le plan politique, comme ni nga xamante ne gouvernement bi ak structure étatique yi ñu teg, nga xam ne ñoom ñoo war a financer maire yi, ndax li nga xamante ne moom moo wuutale maire yi de Paris, comme que ñun France moo ñu colonisé, ak maire yi nga xam ne ñoo nekk suñu réew yi, mooy ñun suñu maire yi du ñu fayeeku taxe, trésor la ñuy fay. Ñoom ñooy seet lan la ñuy yëkkati, gox bu nekk ñu seet lan lañ lay jàppale. Waaye li ñu seetlu mooy maire yi nga xamante ne ñoom ñoo ànd nguur gi, li ñu diggee pour des clauses électorales day tax ñoom ñu jàppale leen. Ñeneen ñi nga xam ne ay opposants lañu, ñu mettre leen des bâtons sous les roues, ba li ñu digle woon, li ñu dige woon askan wi, dañ leen ci bloqué ba duñ ko mën a matal. Bu ko defee dañuy mujj doon koo xamante ne li nga doon wax yépp ba nga nekkee ci biti, dugg nga ci biir mënuloo ko def, alors que état moom moo lay galgal. Loolu mooy inconvénient bi ci nekk. J'espère que ni président de la République bi ak ñi nga xamante ne ñoo féete kaw maire yi te war a liggéey ak ñoom, Dinañu xam ne war nañoo xam ne daal yaakaaruñu ne dinañ def loolu, waaye ñu ngi leen di ñaan aussi ne loolu bu ñu ko defee, dañuy yàqal Sénégal mu nekk ci éternel recommencement, tardé sur le plan du développement, même sur le plan de la gestion territoriale. Dañ ciy yàq lu bari ndax gab bi rëy na, te fu mu toll nii ci unité la wala la ñu war a nekk, jàppale maire yi ñu liggéey. Bu ko defee sunu gox yi mën a avancer daal ajuma.